Non, man waa dégg naa ko de, gis naa ko de, mu di wax. Moom tamit mooy moom tamit ci biir rek la am, parce que ba mu waxee génne nañ photo boo xam ni moo doomu sëñ ba.
Président Macky Sall.
Sëñ, waaw, sëñ ba ca palais. Ñoo photo woon nañu.
Ah.
Moom tamit am na lu muy xool rek ak lu muy séentu rek.
Ah, da ngaa jàpp ni dañ ko mosal moo tax.
Ah oui, mais bu ñu ko mosalul, mi ngi yaakaar ñu mosal ko.
Mais est-ce que du lim gëm la wax?
Non, du Question gëm, du question gëm, du question gëm, du am na yoo xam du question gëm.
peut-être.
Chaque jour wane fi nga féete la.
Mais est-ce que du lii moo tax nit ñi ñeneen yuñ nangoo génn wax? Parce que bu fekkee te boo génnee wax sa xalaat, ñu attaqué la ak yooyu noonu.
Non, mais tout sa xalaat, am na yoo xam du wax. Am na loo xam du wax. Nit ki am na foo xam boo fa jaaree jàmm mën naa am. Mën ngaa wax wax joo xam waxu jàmm la, mooy ah séntuwuñu ko loolu, Yàlla bu mu am, waaye diw ah jëlal sa dossier, xaw ma dossier la xaw ma. Nga teg ko ci suuf, ndax Sénégal jàmm nañu am. Ñu de jàmm gën, ñu ngi lay ñaan lépp loo jàpp nga bàyyi ko. Xam nga bàyyi saa yi nekk dem kii candidat, xam nga wax wax bu rafet. Ñu xam ne yow mii kat Sénégal moo la tax a jóg.
Kon li mu wax rafetul.
Waaye Sonko nee na rek ah kii rek commencé nga génn naan fii moom bokk ci, mooy gars yi waa saa yi rek maa ngi gérer fii rek pour ñu jox la financement nga jox ko xale yi ñuy garder. Ñun ñaan ñu histoire de coow, ñaan ñu ko Sénégal. Déggoo li man, ñu ñëw bokk ndey bokk bàyyi ñëpp. Seytaane bu ñëwee dañu koy jéem a xool ni ñu koy mini ñu koy waxee, dañu koy jéem a galgalee quoi. Xam nga. Parce que bu ñu sañoon Sénégal coow du fi am.
Waaw.
Parce que coow bu su fi am. Kon de kuy wax rek na nga wax jàmm. Seytaane bi nga xam ne xëy na dugg na ñee ñaan jeex jàmm, xëy na ñu ñaan, xam nga ñoom tamit seytaane ba génn leen, ñu delluwaat nekk ci jàmm, parce que moom ak Sonko ay frère nañ, ay mbokk nañ. Ku dem sa bu ñu seetee seen i mbokk, seen i maam, am na fu ñu couragé.
Président Macky ak Sonko.
Ah non, président pour wax Sénégal, parce que ñu ñëpp ay mbokk nañu. Àddina nag di def di rëccu, bala ngaa def nga xalaat ni ngay def mu ëpp solo, parce que da nga toll moment boo xam c'est fekk weesu na, parce que am na ñoo xam bu ñu lay dar te waxuñu la dëgg, mais mën nañ la dem ba dugal la ci kàmb goo xam ni, parce que lépp carte duñ la kartal de. Yow mi président, seen intérêt personnel moo leen tax ñuy wax, comprendre. Kon nag chaque jour boo nekkee njiit, chaque jour del teg aussi di seet koo xam ni du la jey. Am na buur boo xam ne danaan fay dagam ni ko kay wax ma sama sikk. Waaw.
Ay sikk pour mu.
Ay sikkam rek, mais dafa am solo. Waaye yaa baax, yaa rafet, li nga def noonu la, diw yàbbu la, di la jey, di la jey ba dugg nga dugg ci kàmb, te boo duggee ci kàmb dara xamoon naa ko donc.
D'accord.
Mu ne chaque jour rek del xool li ngay def quoi.
Li ngay def.
Mais di indi coow, coow lu ko fi jar. Yow ñu ngi tiire, yaa leen jiite, yaay seen président, ka nga dóor bal moo la fal, sonn na ci yow. Keroog bi lay kii di kii sonn na, taxaw na ni du ci dal. Am yoo xam ne dañoo dox ba central, ah xàmmewoo, ràññeewoo kenn, ah mais xoolaatal sa bopp, xam ni ñii ngay jàkkaar lool. Keroog bi ñu la bëggee sonal dañoo taxaw. Da ngay xalaat ñi lay wax dëgg di la sànni xeer ci internet bi, ñu ñoo la bëgg, parce que ñooñu ñoo dëggu, parce que bu ñu dëgguloo taggal la say maam ay tooroodoog sama gaari jama, xam nga di la wax loo xam ni xam nga ngay jeyeexu dafa ne yaa si nekk, fekk yow fa nga taxaw, fa nga teg sa tànk baaxul. Te am na ñoo xam ne lépp luy am ci at Sénégal wala àddina, lépp lu fiy dugg Yàlla da leen koy won. Am na ñoo xam dara du fi dugg te duñu ko gis.
Te duñu ko gis.
Te ñooñu du ñooy nekk ci télé yi di wax de. Koo gis mu nekk ci télé bi di barara rek, sama genre gi gisuñu dara.
Xamuñu dara.
Ñi xam dëgg duñu wax. Te ay nit ñoo xam ne seen wax si daa bëriwul. Boo leen gisee ñu xeebu nu ñuy doon, kenn du leen respecté. Te lépp luy dugg ci àddina bi dañ koy gis. Xam nga moo tax àddina di déglu. Yaa ngi may xool rek sëñ bi.
Mais sëriñ dama ni parce que sëñ Mara Niass seetaan nga ko sorti bi mu mujjee def, n'est-ce pas, ci li mu wax ci Sonko?
Ah man daal.
Mais moom nee na Sonko xamoon na ni dana dem Sweet Beauté te cooli dina ko fa fekk.
Ah man daal xam nga man moom.
Wala yow wax yooyu tamit.
Man moom xam nga da nga ni sëñ Mara ja taal bi sëñ Saalu. Te man sëñ Saalu moom damaa toll foo xam ne képp kuy mbuboowoo rek.
Waaw.
Du ma la bëgg ay kii daal.
Ah.
Waaye man dafa am lu ma gëm. Parce que man Man am na loo xam ne jommaluma.
Il faut ñu wax ko mu leer, waaw.
Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw ci télé bi naan gis nañu jinne, te bu fi jinne fëloon, dégg nga maam, waxatu ko. Non mais c'est vrai, wallahi du caaxaan, barki Sëñ Tuuba. Man te man mi taxaw damaa gis jinne.
Yow mi.
Wax ak jinne.
Ah ah.
Te du ma sëriñ, du ma sëriñ de. Barki billahi wallahi wa taala. Du ma benn sëriñ. Moo tax man am na wax yoo xam ni damay ne du ma kenn, man maa gën a ñàkk fayda di Yàlla bind. Du ma dara, xaw aw ma xam-xam de. Mais jinne ñi ko gis bëri na. Amoon naa benn grand boo xam jinne la jël indi ko ci néegam. Yaay ji naan ko koo àndal, bëgguma tudd tur bi, mu naan ko yow yaay ànduma kenn. Jékki-jékki mu ni jinne ji tëddal. Waaw, mooy Christine. Pikine la, mooy jinne Pikine bi. Mu tëdd, jinne ji tëdd. Mu jug ci lal bi di fay lampe bi, dafa fay rek plongé, gisul kenn. Di waxtu naan gel bi, gel bi, yaayam ne ko ban gel? Mu naan ko yaay gel bi, gel bi. Jinne ñëpp ko gis. Mais yaa xam ne la jinne ji di dikke. Jinne bu la naree saay-saaye doo ko gis, wala boo gisee dee. Dafa am jinne yoo xam ay jullit nañu. Waaw, yoon am nañ nag seen yoon. Waaw, mën nañoo dëkk nii, am mën nañoo dëkk nii. Waaye télé bi la koo gis am naa jinne, am naa lii, xam naa lii. Dara bu amee ba pare nga naan xamoon naa ko, loolu du jar sa wax.
Mais yow da nga ni wax mas ngaa wax ak jinne, da ngaa léegi dégg làkku jinne. Alaaji nag bu nga ñu sa bopp de.
Non, nañ bàyyi sa man yooyu moom ay jinne sa indiwuma fi ma man, parce que jinne yi man faaluwuma leen. Waaw, man faaluwuma leen, man jinne yi faaluwuma leen. Man doomu aadama laa.
Mais
di taalibe yonent bi Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Voilà, ñun jinne yi ñooñu faa, waaye ñun faawuñu jinne yi. Lan mooy jinne?
Mais nga wax ñu tuuti ñu xam rek, parce que ñun mën nañoo gis jinne te xëy na duñ ko xam.
Jinne daal, jinne ju
ci anam ci nan la la dikkee bi ngay gis jinne? Dafa nekk nit?
Non, damaa tëdd tëdd fu ma tëdd tëdd mu yeema rek. Loolu suñu waa kër xam nañ ko sax.
Ah.
Mu yeema ni ma bul tëddati fii, ma jug, mu ngi yor kurus, ku baax la, jinne ju baax, jaboot. Ma dem bay demul, ma sëpp, ma sëpp gis ñoom Pape Thioune, dinaa tudd tur Pape Thioune ak àlla, ñu tëdd noonu ci cour bi, doo njaboot yi wër leen, bëri fees dell ci kër ëtt ba. Ñoom tamit ma wax leen, teguñu ci baat. Ma leen yéen am na lu ma gis démb, ñoom tamit ñu nekk ñu baax. Bu loolu sama frère bi Manel danaa damay saaga quoi. Xam nga yow xamoo fay xam moom, xam nga damaa yab.
Waaw.
Te kon dana fa tëdd ñu gaañ ko. Dana fa tëdd, waaye ñee dama la ko wax kii, waaye bu doon Manel moom yoonam moom lu ma wax moom mu tegu fee.
D'accord.
Loolu la.
Loolu ah.
Moo tax jinne, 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 gis nañ jinne. Xaalis daal, alal mën nga ko am ci beneen amin.
Ci beneen
Mais ay gisoon naa diw dem fee, gisoon naa, amul sens quoi.
D'accord.
Amul diw ba mu dee. Man nit woo na ma démb, barki Rasulullah, nit woo na ma démb wax ma ci président Sonko loo xam ni xawma ko woon sax. Ni ma ku baax kooku sax, dama ne ko waaye yow xamal nga li président Sonko lu wax génnoo def benn kii, ni ma ku baax, ku yiw.
Def ay témoignages ci moom.
Ni ma digg ginnaawam gi maase naa ko ñaari yoon.
Jigéen la.
Musuma, billahi wallahi, yàlla naa ñibbi accidenté bu ma fene, yàlla na bu ma jëriñu. Ni ma musuma xool benn bët, fay na ma jël 25 000 may ma ba, billahi wallahi wa taala, jigéen moo ma ko wax.
D'accord.
Ak yeneen ak yeneen, mais àddina bi gis nga nañ jub rek.
Nañ jub.
Bu jubee daal, Yàlla ànd ak ñun rek, waaye jaay doole ah.
Baaxul ci réew daal.
Ousmane Sonko la li koy ñaanal ko bis di ko wàccali kaabil, da kaa xamul rek. Ousmane Sonko avant ma koy gis, man mi dem naa ci jàkka wàccal ko kaamil, te loolu mi ngi ci TikTok bi sax, sama TikTok boo duggee gis ko.
D'accord.
Ma wàccal samay waa kër, sama papa boole ko ci. Ilimaan yi.
D'accord, am na solo.
Am na solo, am na
Mbokki internet di 313 digital la moom Alaaji Rafet tey moom la ñu ànd.
Te damaa feebar sax wallaahi.
Dangaa xaw a tawat quoi.
dama Soj billaahi, waaye mënu.